Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontante ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral di def kilifa yëpp wala sëriñ boo xam ne dalal naa la ci biir site bi rek, fas yéene ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, ngir ñi nga xam ne saa su nekk ñu ngi taatan dañ ciy jëlee lii di njëriñ. Aja, jëmm ji ngeen di gis moo di Serigne Mbacke Dieng Nouroullah. Xam naa gëj fi la, waaye kenn du ko présenté ti. Te nag war nañu waxtaan ci ponk yu yaato yaatu am solo ci diggante ñaan ak paj, waaye xew-xew jamono di actualité, dinañ ci yaatal ponk yu bëree bëree bëri. Sëñ Mbacke Dieng, damay bàyyi nga nuyoo mbokku askan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu bépp sénégalais ak fépp fuñ mën a nekk ci àdduna, ci biir réew mi ak ci bitim réew. Di la wax ne Serigne Cheikh, bismillah, ñu tàbbi ci waxtaan ñu am lu ñu leeral tuuti.
Tarkal. Jërëjëf Serigne Mbacke Dieng Nouroullah, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane ginnaaw sa nuyoo set yooyu tànd ak dal, ñu ngi ci kontaan bu baax. Acca, tey ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci, waaye xew-xew jamono nuñ ko fàttee, politique Sénégal ni muy doxee dinañ ci yaatal bu baax, waaye lu nekk na ngeen ko séntu ci biir vidéo yi, ndax bëri na lu ñu war a waxtaane. Acca, tey daam foo xam ne foofu laa bëggoon ñu tàmbalee. Gars yi, madd bi ngeen topp di rey seen bopp de, am na yaakaar naa am na beneen njëriñ lu dut lekk. Jëmm ji ngeen di gis nag waxoon na ci madd mbir mu doy war, te mu ngi ciy def lu doy war. Waaw, ñaan bu doy war jëmale ko ci néew kattan. Madd boobu moom, ñu ñëw ci njëriñam.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Xam nga madd, li ci nit ñi xam rek mooy gis jigéen ñi di ko lekk. Te soloom foo ko takk weesu na ko. Daanaka ci góor la ëpp njariñ. Ndax góor gi nga xam ne kàttanam dafa néew, wala dafa nekk ak soxnaam ak jamono bu mën a doon, nay faral di lekk màdd. Màdd boobu muy lekk dafay suuxat ay organam ci wàllu kàttan, ci wàllu sëy, ba dootul jéggaani beneen garab bu mën a doon di ko jëfandikoo wala mu koy lekk. Bu ko defee, ki nga xam ne dafa néew kàttan nag, nga xam ne moom feebar la ci moom, boobaa màdd bi mën na ko bañ a satisfaire, waaye boobaa day dem faju ci wut li nga xam ne garab yi nga xam ne moom lañ ciy joxe ci wàllu kàttan. Li may wax ci wàllu kàttan bis bu set rek, faj bi méttiwul, jafewul, ndax nit ki lum xam jekk ko rek mu saafara ko, loolu du doon benn problème. Garab gi ñuy joxe ci wàllu kàttan, kum mën a doon ak âge boo mën a am, buñ la ko joxee moins de 24 heures nga gis ci sa bopp, ak feebar bu mu mën a doon. Li ma ciy wax bis bu set rek, ki ko judduwaale kooku mënuma koo saafara, waaye boo ko judduwaalewul ak temps bu mu mën a def ci yow, ci kàttanu suñu borom, benn traitement nga commencé yëg sa bopp, xam liñ la jox baax na, mi ngi lay jariñ wala jariñu la. Madd bi nag, boo gisee ma wax ko, bonus la. Nit ñi di ko lekk daf leen di dimbale ci wàllu kàttan. Ku koy lekk doo am jafe-jafe say mukk ci kàttanu suñu borom. Soriwul, jege na leen. Lu baax la nit ki di ko lekk ci wàllu kàttan. Kàttan nag dafa bëri ay jafe-jafe yoo xam ne daf ci am, te mbirum sexe dañu am complexe di ci wax, te bu bari ñoo xam ne dañ ciy am jafe-jafe ci côté góor ak ci côté jigéen. Am na jigéen ñoo xam ne du ñu yëg bànneex, am na góor ñoo xam ne bu ñuy sëy dañuy gaaw a yegg, am na ñoo xam ne bala ñoo yëg seen bopp day yàgg. Waaw, pour ñu gaaw a yëg seen bopp day am jafe-jafe. Loolu nag ci ay organe la, ci deret ji la, ci sidit yi la. Sidit yooyu la ñuy nàmm. Am na sunguf yoo xam ne boo ko jëfandikoo fi saase lay dañ. Am na yoo xam ne lu ñuy diw ci awra la. Koo xam ne awraam dafa gàtt. Ci kàttanu suñu borom, am na ci loo xam ne lu ci gaaw a gaaw la te lu ñu jege la. Xëy na xam-xam moo làqtu rek. Képp kuñ ci dégganteel wala ñu jëflante, ci kàttanu suñu borom, li may wax du ma ko wax ñaari yoon, benn yoon laa koy wax, benn traitement. Ci kàttanu suñu borom di nga am yaqin ci li nga jëfandikoo mi dina la satisfaire, dina la jariñ à 100% nag moo tax may wax.
Tarkal.
Mënumaa faj lépp, waaye lu ma tudd ne dama koy faj, bu ci jëfandikoo benn yoon laa ciy wax, du ma ci waxaat.
Acca, mënuma faj lépp, waaye lu ma la wax jàppal téere mu di fii kàddu yi mu daaneel de sëñ Mbacke Dieng Nouroullah. Acca, gis ngeen ni ma koy waxe saa su nekk, màdd boobu yaakaar naa du màdd bu ñuy lekk kese, njëriñam bëri na. Acca, su ma ñëwee ci ñaan, du ma ko doon méngalee at yi passé ak jamono ji ñu toll. Ñaan bi ñuy def jamono ji léegi, nan nga ma ko mën a indee ci misaal jàngat? Nan nga ma ci mën a indi leeral yu bëri ñaan ci boppam?
Ñaan moom, Serigne Cheikh, boo gisee nit ñi daw jublu ko, dafay lu wér. Cosaan ci démb ak ci tey nag, ndax suñu mag ñi nga xam ne ñoom la ñu doon woon ci ñaan ci asraar, bari na ci fu ñu yóbbu nit te ci asraar rek lañ ko jaare. Tubaab yi nga xam ne dañoo xonk cur dëkk ca Allemagne wala ca Amérique, xam nañ ñaan te gëm nañu ko. Waaye jafe-jafe yi nga xam ne moom moo ci am nag, loolu moo jar a wax. Waaye nag tegtalewul ne ñaan amut. Ñaan fam ne woon démb ak barki démb dara jógu ci. Waaw, bu ko defee nag, Sëriñ si it bari nañ, waaye ñi ci am xam-xam ñu néew la de. Sëriñ si bari nañu trop, waaye ñi ci am xam-xam ñu néew la.
Kon coppeeku am na côté boobu.
Bu baax a baax a baax.
Tarkal la.
Bu ko defee nag, li may wax mooy bis bu set nit ki nga xam ne mooy ñaanlu moo war a xelu di settantal nit ñi. Ndax li may wax bis bu set, am na ci ñoo xam ne bind bu leer sax mënuñu ko.
Cey.
Mokkaluñu alxuraan. Wax naa ko ci sama benn vidéo, am ñu koy critiquer naan mokkal alxuraan du farat. Mais ki nga xam ne day ñaan, dañuy yaakaaru ci moom mu man alxuraan, mu jiitu ci moom. Mu dem gëstu ji xam-xam, mën a bind. Ndax nit kiy ñëw ci yow di saafara su mënoo bind faatiha bu àgg sax.
Ah, doy na.
Kooku boo nee da ngay ñaan, foo koy teg? Sunguf ak ren baax na, waaye mboolem lu ñuy ñaane dara tanewu ci alxuraan. Ndax résultat am dafay ñëw à 100%. Ba pare lu mu jariñ nit ki rek, lu mu mën a doon ci xeetu noob, ci xeetu luy ubbi nit ki, bu ñëwee ci yow dootul rëccati.
Wér.
Am nañ ci ay yoon, ay tegtal yoo xam ne lu wér la te lu gaaw a gaaw la pour dimbale nit ñi.
Macha Allah.
Te nit ñi waxtu wi soxla nañ ku leen gindi. Soxla nañ ku leen dimbale. Ndax jafe-jafe yi bari na, xat-xat yi bari na. Te jamono bu nekk nag mi ngi ñëw ci nit ñi di leen gane si. Loolu nag bu la Yàlla dimbalee nga toog ci bërëb di wax ñu lay déglu, da ngay xool la nga xam ne moo leen di jariñ. Man am na ci ñoo xam ne dañuy ñëw ci man na ma yoruma dërëm, wallaahi laasim dinaa leen ñaanal, dinaa leen gindi, dinaa leen teg ci yoon. Ndax man li may am Yàlla suñ borom mi ngi ma koy jox. Bu ma ñaanee dinaa tedd, bu ma ñaanul dinaa tedd. Kon ki jaaxle ñëw ci yow, lii farata mooy nga gindi ko, nga dimbale ko. Te man du ma gindee lu dul ci alxuraan. Li may wax bis set, dinaa joxe sunguf waaye lu néew la. Ci wàllu faj lay doon, dinaa joxe sunguf suy ubbee, waaye lu ci bari dafay dëppoog lenn ci ayatul quraan. Lu mel ni sungufu waswasuur, bel wérngal ak yooyu nga xam ne xam nañ ko, waaye nag duñ ko joxee ci noonu. Lu ci bari dañ koy adat muy tolloog ay aaya lu mel ni wayan surakallahu nasran asisan ak yu mel noonu. Boo koy jox nit ki rek, lu mbiram dëgër dëgër dëgër, lu mu jafe-jafe, ci kàttanuk suñ borom day amuk ubbeeku, day amuk dal ci jëmmam, te da gis ay buntu bu baax a baax a baax.
Macha Allah.
Waaw, mboolem lu mu mën a doon nag ci wàllu alxuraan dañ ciy jëfandiku ci wàllu ñaan, te guñ ci gindi ci kàttanuk suñ borom di nga xam ne mbir mi fa mu nekkoon démb ak barki démb fa la nekk ba tey. Li fi nekk mooy xam ak ñàkk xam. Te réer gi dafa bari te nit ñi dañoo soxla ku leen gindi.
Lu wér.
Serigne Cheikh, loolu laa la ciy wax.
Tark am na solo, jërëjëf. Acca ñu jàll ci beneen ponk dox ba léegi wéyal. Est-ce que mën nga ñëwal ci différence su lii di nopp ak dëddale ak seen njëriñ?
Waaw, xam nga nopp dafa bari ay façon, dafa bari ay façon lool. Ndax am na koo xam ne amagul soxna, dafay topp nit ngir bëgg mu topp ko, kooku mënees na koo noobal. Am na ci koo xam ne dafa nekk ci biir sëy, am jafe-jafe ak borom këram boo xam ne du dakk. Am na ci koo xam ne dafa nekkoon di sëy ba yàgg mu am wujju, jafe-jafe yi ci lay soog a commencé. Loolu am na xeet yooyu, xeeti noob yooyu benn bokku ci ak moroom ma. Waaw, am na noob boo xam ne dafa gaaw trop, mooy ki nga xam ne tëkkagul soxna si. Am na noob boo xam ne 24 heures lay durer. Boo ko defee nit ki fokk fi saase day def effet ba nga xam ko.
Boobu nu mu tudd wala amul tur?
Waaw, boobu dañ koy bàyyi ñu bàyyi nga noonu rek. Bu ko defee, boo ko defalee nit ki, même bu fekkoon ki mu daan déggaltee daf ko wan ginnaaw, bu mu ko wax dara, na toog di ko seetaan di ko déglu.
Est-ce que Déggal.
Mooy ñëwaat ci moom par force. Bu fekkee mësoo leen wax wala mësoo leen jëf, bu la rombee daaw la nuyu sax, di nga gis ne dina def attention ci yow. Am na ci ñoo xam ne nag jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci seen mbirum sëy ci côté góor ñi wala ci côté jigéen ñi, seytaane daf koy waral, mooy li ñuy wax rab, mooy li ñuy wax jinne. Ndax jinne yi ay xeet lañu. Am na ci ñoo xam ne ngelaw la ñuy doon, moom li ñuy wax rab. Mooy jinne yi nga xam ne dañuy ànd ak ngelaw li, ñooy dugg nit ñi di sadd jigéen ñi, di leen indil ay problème, di leen merloo, di leen waxloo wala ñu leen di jëfloo, buñ noppee di ko réccu. Am na ci jinne yoo xam ne dañuy mel ni dañuy soppiku muus wala ñu soppiku xaj wala ñu soppiku jaan. Am na ci jinne yoo xam ne nag dañoo mel ni doomu aadama yi, ñoom la sun borom togg jëf. Ñetti xeeti jinne yi moo am. Ñëpp nag dañuy yàq. Waaye nag bu ko defee doomu aadama dafa war a muslu di wut luy dox digganteem ak yooyu. Te loolu jamono boo toogee rek na cell, jamono bu nekk mën nañoo dal sa kaw. Moo tax jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci mbirum sëy yi, yu ci bari day jaar fu mel noonu. Am na ci ñoo xam ne nag dañoo leen a dëddale ak seeni borom kër. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ci kër sëy si fi.
Waaw.
Ni ñu gis borom kër gi ni mu mel ak aaw bi du leen neex, ñu dem fay ñu dëddale leen. Bari na nit ñaa ngi koy def miraaran. Man nag li ma ciy wax mooy am na ci benn xam-xam boo xam ne dama koy joxe.
Waaw.
Lu gàtt la. Dama wax naa ko, maa ngi koy waxaat. Wenn rab la woo xam ne buñ ci defee liñ ci def ba jox la nga sangoo ko, bopp bi lu tuuti la. Bu fekkoon sa jëkkër dafa nekk ci ngoro wala muy nekk di sëy bi ñëw rek mu am jafe-jafe te ka ko def mbirum dëddale la, bu ñu la ko joxee sëy ba day tas. Bu nekkoon ci ngoro, ngoro ga day yàqu. Ndax am na ñoo xam ne sëy yëkkatiwu leen. Dañuy fekk koo xam ne dafa toog toogaayam bu neex, ñu ñëw dox digganteem ak borom këram.
Yàqu.
Fekk ñu am njaboot, fekk ñu doon dund dund gu teey. Loolu nag ñooñu ñoo tax may wax.
Kuñ ci déggateel ci kàttanu suñu borom dinaa la ci gindi gindi gu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw.
Macha Allah.
Dëddale am na, dañ koy def, waaye bala ñu ko def dañ koy seet ba mu wér ba xam ne kii jar nañu dëddale. Ndax am na koo xam ne doomam day topp koo xam ne du ko arrangé. Koo xam ne ab taxawaalukat la wala muy nekk ci dund goo xam ne neexul yaayam, bu ñëwee dañ koy dëddale nu mu gën a gaawee. Am na koo xam ne day topp nit, xam ne nit dafa am lu mu ko def ngir mu di ko topp, kooku bu ñëwee dina am loo xam ne dañ ko koy jox mu sangoo ko 3 fan. Lu mu jàppoon ci kooka rek daf koy mujj wan ginnaaw.
Macha Allah.
Ndax nit ñi ñi ngi def lu ne ci wàllu mystique. Te mystique ni muy saafaraa noonu la amee ay danger. Te am na ñoo xam ne xooluñ loolu, seen njariñ rek lay xool. Waaye ci sëriñ bi nga xam ne yow moom nga ñëw, lu mu ci doon rek bala mu cee jëf wala mu ciy wax war na ko consulter ba xam lan mooy conséquence bi, mu soog cee jëflante wala mu ciy wax a nit ki. Su boobaa yaakaar naa la cay lor du bari. Ndax doomu aadama mi ngi dund, tànk mi ngi dund rek du ñàkk muy def ay njuumte ak ay erreur. Waaye nag lu ci nekk nañ koy seet, jar bu ko ba teg ko fu leer, soog cee jëfandikoo. Noob dañ ciy liggéey lu wóor, dëddale dañ koy def, waaye nag fu leer lañ koy teg. Sëriñ Seex, jafe-jafe yi ci wàllu sëy nag bëri na. Waaye kuñ ci déggateen ci kàttanu suñu borom ba xam li ko waral, dinañ la ci teg yoon woo xam ne boo ko wàccul incha allahu rabbi moins de 24 heures di nga am ndam. Ndax luñ lay jox nga di ko jëfandikoo la rek ci kàttanu suñu borom ak ci
Am na solo. Kooku mooy Serigne Mbacke Dieng Nouroullah. Ni ma ko waxee saa su nekk, numéro yi ñu ngi noonu affiche suufu barre d'écran bi, naqariwut a jot. Soo ko woowee rek dina jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy ci ñi nga xam ne am nañ jafe-jafe yooyu ñu jot a développé sànq. Acca, ci sarax laa bëgg ñu ñëw. Lan nga ñu mën a wax ci njëriñu sarax?
Sarax, Serigne Cheikh, importance bi mu am, bu ma toogee fii di ko wax ba suba du ma fi jógee.
Est-ce que
Sarax day fekk nit koo xam ne dafa waroon a dund 10 at. Buñ xamee saraxam, bu ko defee mën na dund 100 at. Day fanq dee.
Waaw.
Nit dafa waroon a xëy dem voyage, oto nar koo rey. Bu saraxee mucc ca loola ci diirub dundam. Innama sadaqaatu lil fuqaraa wal masakin. Suñ borom ba muy jëfandikoo loola, baatub sadaxaat la jëfandikoo, muy sarax. Sarax dafay ubbi nit ki.
Waaw.
Dafay tegu ci tabian, dafay tegu ci rawxaaniya. Am na ci sarax boo xam ne nit ki bu xëyee sax mën na koo def. Gis nga, am na nit koo xam ne dafa war a xëy voyage. Nga ne ko saraxeel gura, li muy nuru lu ñàkk solo. Mu naroon a faatu ca voyage boobu, suñ borom féq ak dundam. Sarax lu ko ëpp doole amul. Man lu bari ci samay mbir li may doxal ci sarax laa koy doxee. Ndax bu ma xoolee nit ki, xool biddiwam, xool burgiyoom, bam taxaw ci buntu saraxam rek, boo ko ko waxee, même boo ko joxul lum sangoo, bu ko defee da koy gis. Am na ci koo xam ne tëju gim tëju, ñàkk a xam saraxam moo ko waral. Am na ci sëriñ soo xam ne nag dañ lay digal sarax ba noppi nga jox leen ab xaalis te duñu génne sarax booba. Àq jooju de ku ko mën a lekk, man yaa ma gën a ñeme Yàlla. Moo tax dama ci def beneen innovation. Buñ déggantee ma ne la sarax sangam ngay jëfandikoo, bu fekkee sarax ba am na doole, moom ci la koy soog a jar. Dama koy photo ba mu leer, ma wan la ko ba nga gisal ko sa bët, ñu soog a def lañ cay def, ñu soog koo génne.
Ci sarax.
Ndax saraxel nangam rek dafa yomb. Bu fekkoon loola la, kon da nga koy wax nit ki rek mu def ko. Waaye daf ci am sarax yoo xam ne dafa am lu ciy aju, loo xam ne sa secret bopp la. Boo ko defalee nit ki ba noppi nag nga soog ko koo génneel. Waaw. Waaye bari na ci loo xam ne daal moom dañ koy saafara ci mbirum sarax. Loo xam ne buñ ci déggantee nit ki rek, buñ ko joxee tegtal ya, bu koy jëfandikoo daf koy gis fa saase. Ndax am na ci rawxaan yoo xam ne dafa am lu ñuy laaj ci sarax. Am na ci benn mbokku taalibe boo xam ne daf maa woo, ma xoolal ko, gis saraxam, wax ko la muy génne lépp. Karité daf cee bokk. Karité goo xam ne daf koy génne rek mu teg ko ciw naaj ci suuf, loo xam ne du ko jëfandikoo, daf koy teg ci naaj. Ma ne ko boo ko defee fii ak 3 fan di nga am loo gis loo xam ne lu la naroon a gaar la. Moo ma wool boppam. Na ma musiba moo xam ne bu daloon ci sama kaw fi saase laay faatu, ci la ma Yàlla musal. Ma ne ko sarax bu ma la doon junj nag loola képp la.
Muy karité bi.
Waaw, muy karité boobu.
Daal sarax nañ jàpp lu ne mën nañ la ko
Lu ne mën nañ la koo génneloo. Waaye nag day tegu ci xam-xam. Moo tax may wax. Waaye it dañ ciy gindi, dañ ciy dimbalee, dañ ciy ubbi, dañ ciy fànq. Te lépp mi ngi aju ci digle Yàlla, digle yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla digle na ko, yonent bi digle na ko. Dañ koy seeti ci xam-xam, ndax xam-xam doomu aadama Yàlla jox na ko ay pexe ba mu mën a gëstu ji ba génne loo xam ne newul ci alxuraan, waaye Yàlla moo ko dencaloon. Ndax suñ borom bi mu santee ne day bind doomu aadama wàcce ko ci kaw suuf, malaayika yi dañoo bañoon. Suñ borom daf leen a xamal leen ne xamal naa doomu aadama loo xam ne xamaluma leen ko, ndax denc naa ay njariñ ak i kawtif ci biir suuf yoo xam ne ñoom laa xamal ñu jariñoo ko. Ba doomu aadama yi ñëwee ci biir suuf nag, suñ borom dafa dogal ci ñoom kàttan goo xam ne lu ñu jéem man ko. Moo tax ci côté xam-xam gëstu nañ ci ba xam ci loo xam ne fànn boo yaakaar rek mën nañ cee gindi nit, mën nañ cee dimbali nit, waaye nag am na ay loraange. Waaye nag lépp luñ ciy def ñun dañ koy xool ba mu leer, ndax bari na fi ñoo xam ne gisoon nga leen ñu nekk ci ay yëngatu yu mag, nga xamoon leen ci réew mi, mystique tee na leen. Su ma neexoon damay tudd tur na la diw. Dañ ko def nangam te diw moo ko def, te barki Serigne Saliou kenn du ko dindi.
Ci réew mi fii.
Ci réew mi fii. Te loolu lépp mystique moo ko def.
Moo tax nag nit ñi dañuy dund ci àdduna ji nuur ci te xalaatuñu ne dund gi dafay jeex. Moo tax lu waay di def nit ci ab safaan rek ci côté mystique, na ciy teey, na koy xool te xam ne dund gi jaru ko. Lu mu doon rek jamono ba day weesu te lépp ci ak nettali lay mujj. Moo tax li ñuy def daal nañ ciy teey te di ko xool, di ko seet bu baax a baax, Serigne Cheikh.
Macha Allah. Acca, ci jamono ji ñu toll lañ ko ñu mën a wax ci yàqante bi nga xam ne xew na.
Yàqante bi dafa bari, Serigne Cheikh. Maa ngi ci dégg lu nekk ci jamono bii. Am na ci benn sëriñ boo xam ne ku siiwoon la, bëgguma tudd tur ndax bokkul ci diplomatie, waaye yoonu murid bi yëpp xam nañ ko. Mu daan doxin wu ama am solo, ay pexey àdduna, pexey nit, pexey yàqkat dal ci kawam, di ko waxloo, di ko jëfloo ci loo xam ne da ngay xam ne lii du coobareem.
Mu di kan?
Damay tudd tur wi sax, muy Serigne Modou Lo Ngaabu. Ñëpp ràññeetle ko. Te gisuma kenn ku jóg wax ci. Muy lu ñaaw, muy lu salte, loo xam ne ay pexe doomu aadama rek la, boo xamee doomu aadama ni mu mel. Am na ci ñoo xam ne, Serigne Cheikh, bëgguñ kenn. Boo xewee wala mbooloo topp la, dañuy ñëw raaxaloo ci sa biir. Wallahi la xasim, boo amee jafe-jafe ñoom ñoo koy njëkk a wax wala ñu publier ko. Moo tax sëriñ si nañu teey, nañ def attention, nañuy segg ñi nekk ci seen wet. Loolu nit ñi nañ ci bàyyi xel te nañ ci teey. Gis naa ñu def ci jëf ju ñaaw. Te jigéen bu Yàlla muri woon kiiraay yi, ñëpp dinañ laal suuf. Xoola Balham Ibnu Baawura, la nga xam ne moo ko sànk, jigéen ca la bokk. Yonente Yàlla Yusufa, ay pexey jigéen. Inna kayda kunna asimun, pexe jigéen lu màgg la. Seytaane am na doole de, waaye jigéen ku ko gën a mën a fexeel nit te pexeem ñi ci mën a mucc bariwul. Moo tax nañ teyaat bu baax, nañ bàyyi yàqante bi. Gor yi nga xam ne Yàlla dafa ragg seen der, ñu teg woon ci aw yoon, ñu daan gindi ay nit. Gindi gi nga xam ne ñu ngi ci daan gindi ay nit, nit ñi yaakaar leen, topp seen ginnaaw rek. Pas-pas boobu ñu liñ ci yàq kenn xamul nu mu toll. Bëgg bës jëru ko, bëgg ku la xam jëru ko. Bari na ci journaliste yoo xam ne information bu amee, li ñuy njëkk xante woo mooy jàllale ko, te jàllale gi amulu leen benn njariñ. Publier vidéo nit di ko waxal lu bon, doo ci gagné dara. Te loolu dafa daj jamono kàpp, ñi ci war a wax loolu nekk priorité te waxuñ ci. Te kuy jéggi dex du reeku lab. Kenn ku ci nekk mën naa dal fi sa kaw. Moo tax bu dalee ci kaw nit ngay reetaan wala nga koy yéene, Yàlla xam ne ne yaa ngi ci erreur boo xam ne waxuma la ci saaxir rek, waaye daani Yàlla yi ñu ci mën a am daf koo jarul. Moo tax nit ñi nañu teey te bàyyi yàqante bi yu bon yi ñi xam ne moom lañ nekke, amul solo, jëru ko. Maa ngi encouragé sëriñ boobu di ko wax ne fi mu tegoon tànkam bu ko teggi mukk, na góorgóorlu te xam ne pexey seytaane la, pexey doomi aadama la, waaye du ko yàqal dara. Na takkaat ndiggam, xam fi muy teg tànkam. Soxla na it encadrement bu dëgër, ay nit ñoo xam ne dañuy toog ci wetam. Yonente yi sax dañ leen daan yàq. Nit ñu baax ñi fi jaar wax nañ ci ñoom lu nekk, teg ci seeni der lu nekk. Moom moo ko mujjee.
Daw na yaram.
Yaa ngi dégg? Moo tax nag maa ngi koy encouragé di ko wax fi mu teg tànkam bu mu ko teggi. Na góorgóorlu bu baax a baax. Mi ngi daan gindi ay nit, mi ngi daan gindi mbooloo.
Ndeysaan, xol tooy na.
Te ñooñu ñëpp Serigne Touba la nu yaakaar, moom lañ daan xeeñtu ci moom. Yàquluwul de, day gën a defaru ci kàttanu suñu borom. Maa ngi ko koy laay biir, am naa ci naqaru xol. Serigne si nag war nañoo booloo yu mel nii bu amee ñuy alerte, di ci waxtaan bala moo jëm kaw, ñu teg lépp ci suuf. Ndax am na ci politiciens yi, am na ci ñëpp, am na ci musiciens yi, ñëpp dañ leen encadré. Bu problème amee bala moo jëm kaw, ñu xool naka la ñuy def ba waxtaan ci lu mel noonu.
Am solo.
Te problème amul de. Serigne Modou Lo Ngabou, li ñu ko waxal ay wax képp la. Ba tey kenn mënu laa wax ne jëf ji lii la. Waaye nag ñàkk a xam lu bari ci ni adduna di doxee day suuxal nit. Te gis naa ne li ko dal loolu ci la bokk. Te nit ñi dañoo bari ay pexe. Surtout Sénégal waxtu wi ñu toll. Ay pexe ci la ñuy xëy di ci gont. Luñ xam ci nit lum néew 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 rek, publier nañ ko ci internet bi. Kenn ku ci nekk di ci dox, di ci wax loo xam ne dara lu ci positif, lépp négatif la. Waaye nag Yàlla ku bari sutura la. Maa ngi ñaan Yàlla suturaal nu. Dinaa ci dox ay tànk sëriñ si ñu wut association boo xam ne dañuy téye seen mbir, di xool fuñ koy teg bala cee kenn jot. Ndax bis du ñàkk. Te erreur yi bari na. Te doomu aadama moom la Yàlla bindee ak matadi. Ku dul juum amul, Serigne Cheikh.
Jërëjëf.
Lu mat a teg.
Acca, fa ñuy jeexale mu di xew-xew jamono di actualité. Nga ne lan nga gis ci politique u Sénégal ak ni muy doxee jamono ji ñu toll?
Waaw, politique gu Sénégal moom bari na ay coow, bari na ay wax. Te lu ci bari ci loxol état la nekk. Bari woon na ay yëngu-yëngu yoo xam ne amoon na fi. Ba ma génn def wax sarax président bi nag wi mu waroon a saraxee, ñetti nag yi nga xam ne bokkuñu couleur. Am naa ci ndéggtal ñu ne am na ñu ko def. Boobaak léegi yaa ngi gis mars buñ jàpp day fomm. Tekkul ne dama koo teg ngir bañ mars yi am, jàmm laa bëgg.
Ndax sarax yaa fa jaar.
Waaye nag gisaat naa ay woo xam ne, barke alxuraanul karim, dama koo waat. Jëmul ci kenn ci kudul ci président bi.
Ay lan?
Aw ay woo xam ne jëmul ci menn mbindeef mu dul ci Macky Sall, damay tudd turam direct. Ndax Macky Sall, yow mi ëppale wu la ci réew mi dara.
Déedéet.
Man mi ëppale wu ma ci dara. Carte d'identité bi mu yor, man moom laa yor. Ñoo ko jiital nag jox ko sunu réew. Waaye bu teggiwul tànkam, bu delluwul ginnaaw, maa ngi lay waatal ci barkeb alxuraan, wootuma ko ci kenn, ci alxuraan laa koy waat. Musibaa ngi ñëw moo xam ne mbindeef muy dund mënta tee mu dal ci kawam.
Sëñ bi, wax nga lu doy waar.
Sarax nag am na ci. Du ma ko wax.
Déet waay.
Du ma ko wax de.
Ah, nu muy def ba mu saafara?
Ci kàttanu suñu borom. Loola mbir la moo xam ne mi ngi ci sunu kanam. Lu ñuy gën a dem ngay ubbi sa bët di gën a gis. Waaw, waaye daal ñu def attention. Coow yi ak jafe-jafe yi ak xat-xat yi ma gis bari na bari goo xam ne jéggi na dayoo, te lu nu jóge rek mën nañoo tàbbi ci leneen.
Élection yi ñu dëgmal.
Élection yeeg lépp ci yam. Élection yi ni ma gisee muy doxee baaxut, ndax programme lañ ci teg boo xam ne réussir gi am ci côté état bi lay jëm, te loolu luñ programmé la. Waaw, loolu nag mooy indiwaat yeneen coow ak leneen ak leneen ak leneen. Nañ def attention, àdduna jaru ko. Àdduna jaru ko, Serigne Cheikh.
Jërëjëf, ñu
Ousmane Sonko mi ñuy jabalu seeg di def yu bari jaru ko. Am na xam-xam, wane na lu leer ci loxo nit ñi. Yaa ngi dégg, nañ ko bàyyi mu doxal. Bu wërsëgam nekkee ci réew mi, daf koo bëgg a doxal te Yàlla rek tax, kenn mënta tee mu jot ci. Waaye nag yi ñuy def ak fiñ ko aj ak yi nga xam ne moom lañ ko teg jaru ko. Li ma la doon wax ci yàqante bi ci nit ñi, 23 mars bi, coow yi nga xam ne moo fi amoon ci diggante Ousmane Sonko ak ndaw sa, lu ko indi woon du mbirum jigéen. Yàq gi daal bëri na, sëñ Seex, nañ teey te teg yi fii ci yoon te xelu te moytu. Man de loolu laay digal sama bopp, di ko digal ñëpp. Sénégal benn bopp la, kenn wóoru koo xar ñaar. Njaay, Jóob, Sekk, sant yooyu rek nga fiy gis. Ñun ñëpp ñoo bokk lépp. Kon yàqante bi ak yooyu jaru ko. Nañu teey te dal. Waaw kay, Serigne Cheikh daal, man foofu laay daanelee sama kàddu. Di wax ne nit ñi nañuy sikkar yaa xafiisu ci jamono bi ak yaa xafaaru. Dina leen gindi, dina leen dimbale te dina leen musal.
Ci ne ñaata lim wala loo man rek?
Loo man rek, 100, 200, 300.
Mu bokk.
Baax na lool nit ñi di ko def, surtout ci waxtu yi jafe-jafe yi, xat-xat yi nga xam ne réew mi fa la toll te nit ñi soxla nañ ku leen dimbale.
Macha Allah.
Bari na ci yoo xam ne daal ay jàngat yoo xam ne xam naa buñ demee ba ca kanam wala beneen jamono dinañ ko leeralaat. Foofu daal la ñuy taxawal sunu kàddu, Serigne Cheikh. Di leen sant, di leen gërëm. Di wax ne liggéey bi fu mu yegg si yéen la, waaye lépp njariñ la rek jëm ci askan wi.
Macha Allah.
Di wax ne wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wasalaamu ala man ittaba al huda.